Lan moo tax mu def jëf jooju noonu? Ak lan moo tax mu daal di jóge ci kaw état bi daal di daan ko suuf ba nga yëgee benn information boobu noonu, noo ko jàngatee?
Waaw, léegi.
Waaw.
Pokola dafa am lu mu seq ak sénégalais yi.
Waaw. Muy lan?
Sénégalais yi am lu ñu seq ak Pokola.
C'est-à-dire?
Pokola, xam nga lan lu ñu seq ak ñoom ba ku nekk di ko ŋawti ŋawtee?
Waaw, mooy
Sa champion gi.
Waaw, nekk mbër bi mu doon.
Nekk mbër.
Waaw.
Pourtant am na ñu mu bokkal ñu xam ni toll nañ ni moom, nekkuñu mbër, kenn waxu leen te surtout faalaay lañ.
Dëgg la.
Am na wala amul?
Dëgg la.
Champion gi lañ seq ak moom, n'est-ce pas?
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Ñun tamit liñ seq ak moom mooy yéene ko jàmm.
Mooy lan? Waaw.
Du dëgg? Léegi am na ci loo xam ne nii, est-ce que nekkul Kumba Balde la war a concerné ak ñoom Ama?
Kumba Balde ak?
Ma ne Kumba Balde la wala concerné ak ñoom Ama Jules Balde ak Jacob.
Waaw. Ak ñoom Ama Waaw. Waaw, ñi mu bokkal benn ween.
Parce que bay sawewu tànk.
Dëgg la.
Mais ñun léegi xoola, dañoo bëgg a jël palaasu Kumba Balde. Mën naa nekk.
Déedéet.
Léegi est-ce que duñu yam ci daanu na rek? Fu mu toll nii, bu demee ba li kii bi jafe-jafe bi indil ko problème mu làmb.
Jeune bi. Waaw.
Kumba lay wàññi wala ñun?
Non, Kumba lay wàññi.
Waa léegi ñun nañ jàpp ni Pokola Balde champion la bu xam ni ñoom Liss Ndiago ñi ngi recruter ay millions. Ada Fass miy nawleem mi ngi recruter ay millions. Talfa bi mu daanoon mi ngi recruter ay millions.
Wallaahi.
Te Pokola nag mi ngi koy bëgg a yàq. Way Kumba Balde, est-ce que xam nga yaay bu mat yaay la, doom bu mat doom la war a am. Parce que Kumba da nga koy xool rek xam ni Kumba mii Kumba la.
Dëgg la.
Da nga xam ne man Kumba Balde dama kontaan si moom. Xam nga lu tax?
Ndeysaan.
Du far kenn ku nekkul si moom. Pokola day nekk si leneen sax, mu ne Pokola, nit day wax dara Pokola, nga di ko li nit wax Pokola, mu ne Pokola kooku da koy yedd, xasu ko. Pokola ay moroomam gis na leen nu ñu yokkoo ci maas, moom yokkuwul. Lu tax? Bu ma nekkoon ndijaayam laa wax, damay bàyyi liggéey, fu mu solee daal ma sol daal topp ci. Parce que Pokola xale la, war naa foo, mais foo million du foo ngone. Pokola mi dafa nar a yàqal ñi ay million de.
Mais mixta bi mu dem dëkk fa nag, léegi fa. Te foofu noonu ñëpp dañ jàpp ne mixta moom.
Non, mixta ñu baax lañ, xam naa chef de quartier bi jigéen la.
Waaw.
Comprendre nga li mu la wax? Mais mixa bi ñuy yàq lañ war a bàyyi. Ñuy ñëw mixa ñoo yàq mixa, mais mixa yàqul kenn.
Dëgg la de, dëgg la de.
Mixa da ngaa mas a gis mu départ fekk ji kenn?
Gaa Gaa koy fekki.
Gaayee fekk si mixa di yàq mixa.
Dëgg la.
Mais mixa yàqul kenn.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, nañ bàyyi mixa.
Oui.
Wax dëgg Yàlla, mixa la, ab dëkk la rek.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Saay saay saa fa taamu rek di fa ñëw. Mais Pokola ñëw mixa, est-ce que dafa tax mu bon?
Déedéet, déedéet.
Ba pare Pokola ba muy bëri ba léegi, ndax li ñuy wax noonu dafa feeñ ci benn combat am? Feeñul ci combat am de. Combat daal bu jàppantee day daan. Man daal xam nga lan moo ma jaaxal? Lu tax mu jël ku toll ni Diène Diouf Kayre ba pare demul entraîné ji, xanaa di lambar lambari, moo ma jaaxal. Diène Diouf mais foowul de.
Waaw. Do wax xale mbër la de, champion la.
Diène Diouf.
Waaw, mbër la de.
Mais Pokola, est-ce que xam na Diène Diouf Kayre?
Xale bu nekk ci yoon la. Xale bu nekk ci.
C'est que nag mbër moom bu leen miimal dara, xam nga lu tax?
Lu tax?
Am na gàllaaj yoo xam ne dalay xabtal. Am na mbër bu dugg ci géej, diggante bi mu duggoon ci géej soriwul. Mu mel ni ko karamp, muy tàllal loxo jabar yi, ñooñu defe ne day foo ba ni mu dee. Seen gàllaaj yii, gàllaaju mbër yii ne yii am ak ya daan am bokkul. Gisoo da ngay dégg ñu naan time mu Moustapha Gueye, time mu Yékini. Time yooyu ak time bii bokkul de.
Dëgg la, dëgg la.
Léeg-léeg mbër fii xam nga dañ lay dugal ci ruq boo xam ni xoola mën nañ laa xabtal sax nga jaare ba dem.
Te xalaat. Nga jaare
Ba pare xoola mbër yi nga gis nii, est-ce que xam nga ñaata mbër a dof?
Ñaata mbër dafa jóg?
Bëri na mbër yu dof, bëri na mbër yoo xam ne doxatuñ, bëri na mbër yoo xam ne ñu ngi ci jafe-jafe, parce que buñ bëree ak yow ba pare fañ la suul duñ ko sulli. Chaque jour ñu suul duñ sulli, chaque jour ñu suul duñ sulli, bu yàggee nga suul mbër mi.
Dëgg la, dëgg la, mi ngi noonu ñëpp.
Yow tamit loolu laa lay wax ni.
Fi ñu jeexalee jëm ci ki nga xamante moom mooy mbiru Dame Amar. Dame Amar nekk doom ci Cheikh Amar.
Waaw, yow.
Dégg nga li ko dal, parce que soirée trap la, mooy soirée boo xam ne dañuy dajaloo ak say copains, nekk di tux yàmba, di tux lu bon, di def ay sénébar et cetera. Jàpp nañ ko barki démb ci guddi, diggante le 2 ak le 3. Déjà ñu ko da nga ko kontaan moom ci affaire Iba Thiam, nekkoon benn jeune étudiante bu génn àdduna ci wàllum overdose. Ki nga xamante ne nag moom mooy ah.
Mia Guissé boobu wax ci.
Waaw, naa ci wax léegi, naa ci wax léegi.
Envoyé ko sa bopp nga teg ko.
Mais balaa ma ñëw ci soxna Mia, mais wax ma un peu ci mbiru ki nga xamante ni moom mooy, yaakaar naa ni moom mooy Dame Amar, jàppaat nañ ko ci wàllu laal si ay sinébar.
Non, xam nga daam.
Waaw.
Bu ma waxee si waxu sineebar.
Waaw.
Ah, damay nekk di ko xas di. Ba nga ko xamee ba léegi kay, moom mooy nekk ci coow yooyu. Xam nga chaque jour mu nekk ci coow yooyu.
Waaw.
Am na coow yu mu nekkoon fii ba bàjjan bi génn di leeral ak yooyu.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, mais kon tey xëy na Yàlla moo ko nattoo lool rek. Xam nga, parce que tey sa papa ni mu toll, Ahmed Amar, liggéey fi lu papay ñenn ñi deful.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, war fee gën doom. Yow tamit nga ñëw di nasaxal sa liggéeyu baay, ñun luñ ciy wax.
Doy na waar.
Waxal rek.
Doy na waar, doy na waar.
Daam kenn waru koo gën, kum fi gënul waroo koo gën.
Oui, dëgg la.
Am na wala amul?
Dëgg la de, waaw.
Mais tey jii bu ñu demee ba moom mu war a ñëw fii, papaam créer ay entreprise, créer lépp. Wax dëgg Yàlla, daam daal am na lu xëy na am na leneen lu ko dugg. Mais ku ñëw amar amar yi.
Waaw.
Yiw gi ñu yiw.
Oui.
Jàng gi ñu jàng Alxuraan. Ba pare seeni maam topp gi ñu toppoon Serigne Touba.
Sëriñ Saliou, oui.
Tamit yow tamit seetaat ko.
Li nekkul cëram quoi, li nekkul li nekkul cëram.
Ah non, man jàppewu ma neenu neen la quoi. Comme ça daal. Waaw, mais daam moom chaque jour wax dëgg Yàlla ñu.
Def def la quoi.
Non, waxuma def def la nag, xamaluma ko dara, man sama yoon ci waaw, mais dama ni moom ci boppam ay mbokkam mënuñoo dem nekk ci li ñu nekk, moom mu bëgg a wëlbatiku chaque jour nekk ci lii, mel ni ku nekk Amérique.
Soo nee nekkul neen kay, xam nga quelque chose.
Xanaa moom dafa yor kayitu américain.
Ah, doy na waar de.
Ah, mais na dellu Amérique.
Bu ko yoral tamit.
Wax dëgg Yàlla, ah yii de moom wax dëgg Yàlla day tilimal sa deru askan. Askan bi nga bokk. Su ma sañoon nag bokk ci askan daal, defar askan baa ko gën.
Dëgg la, dëgg la.
Mais bokk ci askan ba pare di def lii nii, dafa rafetul. Ba pare affaire coowal drogue boo dégg ñu tudd ko ci, boo dégg tudd nañ ko ci, boo dégg tudd nañ ko ci.
Drogue dure quoi.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Drogue dure mooy bu dëgër bi, bu bon bi.
Te ginnaaw papaam nekkatu fi tamit, te séddoo nañ kenn ku si nekk di sa kilifay bopp. Xanaa amul ay doom baay wala ñeneen ak ñeneen mu xool ci ñoom moom tamit nag, wax dëgg Yàlla nag na xool ci ñooñu. Wax dëgg Yàlla, du moom moo takkoon doomu waykat bi. Waaw, yow tamit na xool ci waykat boobu sax. Wax dëgg Yàlla.
En parlant de waykat, moo xam ne gis xam ne gis. Ki nga xam te mooy Mia Guissé, waykat bu mag bi, gis nañ ko dem mu dem seeti ay xale yu am cancer. Waaye ci vidéo bi Jumbo yi dafa xaw a daw yaram, ndax gis nañ ko muy tuur xéewal di jooy. Mu doon lu ko touché touché touché. Bu dee réalisateur mu nga ñu may vidéo bi rek su dee c'est disponible. Vidéo bi nga xamante ne Mia Guissé demoon na fa seeti xale yi nga xam daal ils ont atteint ci li nga xam moom mooy wàllum cancer. Jimbori, Mia Guissé ni ko xam bu baax a baax ci people bi, des fois muy téye actualité bi. Ba nga gisee vidéo bi nii, lan nga yëg d'abord?
Waaw, mais xam nga tey man bu bi ma gisee vidéo bi ab lii nga xam ni dem na di ko def.
Waaw.
Non, dama jàpp ni moom.